Je pense que leer na nañ. Si vous avez aussi des questions, hein, c'est le moment ngeen samp ko. Bu ko defee peut-être dinañ ci indi ay leeral. Saa Wolof, le cas de Madiambal Diagne bi waroon dem, ñu am opposition de sortie du territoire, mu waroon woy ji la lendemain, ñu di ko wër 2 fan a ngi nii, mu tweet ne moom mu nga ca France, waaye nag dawul de, dafa dem préparer ju défense am te dina dellusiwaat fii ci réewum Sénégal.
Xam naa ne yéen sax am na nu mel nii de, mën nañ leen a jàppee ay complice. Li ñuy wax def désinformation, loolu ngeen di nekk di defal Madiambal jamono bii.
Kan moo ko def?
Yow.
Ci lan na?
Dinaa la ko wax.
Allez-y.
Même yeneen journalistes yu bëree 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 bëri yoo xam ne ñu ngi tombé ci pièce, même ñi koy jàngat, man mii sax mën naa cee duggaale, te loolu laay moytu, te dinaa la wax li tax.
Allez-y.
Lu la wax ne jam Madiambal nga France, ba nga koy laaje ni nga koy laaje, même ki ciy jàngat di jàngat bi mu génnee bi mu nangam suñu frontières yi nangam nangam.
Kon da nga gëm ne yow nekkul France.
Ma ne Madiambal xam na ne il est recherché, dañ koy wër, te Madiambal nag dëgg yàlla am comme Juan Branco. Juan Branco wax dëgg yàlla am xaj na tubaab bu làqatu ci bisaab bu xonq mën naa jafee gis ba mu def la mu def ba nañ ko gisee. Mais Madiambal nag wax dëgg yàlla am mën na fondre dans la masse parce que nit ku ñuul la comme ñun. Waaye nag Madiambal am na nu ko yàlla bindee noo xam ne ñëpp xàmmee nañ ko. Waa léegi Madiambal bu ñëwee, kañ lañ ko bañal? Ban benn bis lañ ko bañal mu génn ca aéroport? La nuit di maanaam 23 wala 24.
Ma seet lan la woon xaw ma.
Waaw.
Dimanche xaw ma mardi.
Mardi waaw. Ñoo xëy mercredi mu war a wuy ji. Kañ lañ dopp doomam? Mercredi.
Non, doom démb je pense, démb la.
Démb waaw lañ jàpp doomam.
Jabaram lañ jàpp.
Waaw non, jabaram lañ jàpp mercredi. Démb ñu ne jàpp nañ doomam juy dem. Suivez mon regard. Man de xaw naa li may seetaan série Blacklist. Xam yaa ngi seetaan, mas nga seetaan Blacklist?
Man nag série yi moom dama ko seetaan lu bëri.
Mais doo ko seetaan, boo ko seetaanoon du la yóbba, maanaam Madiambal du la mën a yóbbaale, parce que gis nañ Raymond Reddington, même si c'est un fiction la wala yu demee noonu, mais dañuy xalaat. Xam nga Madiambal dafa bëgg nit ñi jàpp ne ma nga France. Gis nga boo jëlee série boobu, demal dee ci dem dee ko xool, parce que am na série yoo xam ne baax naa seetaan quoi, surtout yow ci li ngay def ci wàllu journalisme wala yooyu, seetaan ko wàññiwul dara. Ngay dem di seetaan telenovelas te fekk sa sans d'intérêt wala ci fi ngay Non, fi ngay évoluer.
Ça du may seetaan.
Film buy wax ci loolu seetaan ko wàññiwul dara.
Waaw, loolu nga may xaar, man du may seetaan.
Non, moo tax ma lay wax loolu. Non, dama ne déedéet, non, ku la wax ay mboxam mbëggeel.
Ah, yaa ma novelas.
Mais Bamba nag parfois xam nga yow man rek nga yab. Yow su may développé doo may ma développé.
Ah yaa ma tooñ ji.
Non, tooñu ma la, dama dañuy waxtaan rek même yow.
Waaw, nee ma kay seetaanal film bi.
Déedéet, dama ne la.
Waaye ay téléfilm yi ngay
Non, déedéet, dama ne la nekkul ne téléfilm yëpp ngay war a seetaan, waaye nangam dama leen di waxal ne li ci jublu, li ma ci jubloo wax laa lay wax. Tey baal ma ñëw ci loolu parce que sinon doo may jàmm. Fi ngay nekk di ma sonal ba kii après nga ne ma joxeel te li may wax du ma ko bëgg a wax. Madiambal dafa ne day génn, te même tweetam sax li ñuy wax faute d'intention mi ngi ci am bi mu ne puis quelques jours, te waroon a wax quelques heures. À la place de quelques heures mu ne quelques jours. Am na lu ko daaneel ci wax ji, mais loolu yitteelu ma. Madiambal fi mu ñu joxoñ, xam nga mi ngi mel ni Farba mu taxaw ne la dama def naa njaaxum, damaa bëgg suuf, daa bëgg nit ñëpp xool suuf si ak bâtiment yi, lu tee ñu mën a xool leneen. Léegi Madiambal bu la waxee ne la maa ngi France, war a dem ca naaw bële ci Blaise Diagne, ñu ne ko dellul toog, lu muy dugg daamar ci même heure guddi googu mu war koo jël reñaan ak daamar gi mu yore, nga war a dem poste frontière yi di la teg. Man damay gëm ne li Raymond Reddington defoon lay def. Nee na bëreet ñu ngi koy seetaan seetaan, ñëpp di ko wër, mu dugg quelque part benn entrepôt xaj na boo xam ne sax blanchisseur la fu ñuy fóote, wala restaurant ci xaritu yenn restaurant yi nga xam ne ñu ngi fii see nangam see nangam diw. Dama lay wax loo xam ne restaurant boobu nga fanaan fa quelques jours, dafa am benn jamono boo xam ne 72 heures la la police di wër, vivement recherché. Loolu 72 heures la ci àdduna bi yëpp.
Ñu xool fatt fii, fatt fii, daal di def maanaam restreinte barrières yi, gën a dansal wër bi, di mën a lëñ bët e fan nga jëm na su andi ubbil sa maal. Yooyu yëpp nga koy xool, mën naa dajeeg moom jour boobu wala fan yi. Léegi loolu nag kañ lay jeex? Parce que loo gis lu nekk am na lu muy jeex. Bu continuer wut, nit ñi danañ taxaw fipp. Ah, foo jaar ñu di la fuyee, foo jaar fekk nangam nangam. Maanaam li ñuy wax, li sëñ Fall doon wax naan xaar ba xaat jàll. Madiambal a ngi quelque part di xaar xaar xaat jàll. Yegg si na xaat. Xam nga bu demoon France tey fii muy wax ak yéen, loolu mooy xaat. Madiambal jóge na fii, tere nañ ko rek, daw na, yegg na France xaat. Ci ñaata kii, xam nga loolu day gaaw. Madiambal a ngi quelque part di xaar xaat jàll. Man nag
Parfois gëmoo ne yow Madiambal génn na réew?
Waaye daa buusee gut. Madiambal la gën a bon sopp lu wut du saasu man bëgguma xas bindub Yàlla bi, parce que nit ki Yàllaa ma bind ni ma binde ko ni man bokk maa ñi koy taxaw. Fii sax laay gis Sénégal ay nit di doon nit ku ñuul ba pare di xase nitu naan daa fen ba ñuul. Loolu na ko nit ñi ba bi ko Ousmane Sonko defee ànduma ci. Madiambal dafa saay-saay, ku bon la, fenkat la, ah waaba jiiba la, fumiste la. Loolu képp doy nay xas. Mais boo ko xasee ñuulaay, xasaale nga ñu ñun nit ku ñuul. Ku ko mën a def, d'accord ma ci. Dégg nga, nit ku ñuul du xase ñuulaay. Waaye dama ne la Madiambal ñeme na photo fu mu taxaw ne maa ngi fii nangam nangam. Bu la neexee nga dem paasu Madiambal ànd ak ni ko Yàlla binde yépp. Bu demee stade ne maa ngi fii, su demee fee wane ne maa ngi ci gaal gi wala nangam nangam. Madiambal bu nekkoon France tey, fa mu nekk la lay wan ne la maa ngi nii. Am na lu ko trahir ci waxam. Man li ma gën a jaaxal ci wax ji, ñun ñëpp dañoo maanaam dafa embarqué ñu baree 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 bare. Waaye nag suñ borom ne woon na inna aksara naas la ya'lamun, wala bu ma juumee ci aaya bi ngeen baal ma, noonu laa ko tege. Maanaam li ëpp ci nit ñi comprendre ñu. Yàlla nag borom xel yi lay waxal, yaa uli albab. Bon, du jimaamu wala nangam nangam, waaye Madiambal nit di jàpp ne mi ngi France ci jamono yi, wax dëgg Yàlla day tayalloo police. Te jàpp naa li may wax ni loo ne bu ma doon buur def ko, ma ngi ca xelam buur. Moo tax du ma leen wax seen liggéey. La situation est sous contrôle. Beneen bi nag dama leen di wax ne nit rëcc dem Gambie raw, loolu du gàcce. Ñun yoruñuy frontière, on a que des barrières. Frontière, wax naa leen ko, waxati ko, frontière day naturel. Yi ñu bëgg a gëmloo tubaab yi sax mënuñ ko. Lu tax Union européenne am libre circulation, vraie libre circulation et bien comme ni ñu koy waxee Belgique, France wala nangam nangam. Lii nag daf ñu war a yóbbu ci muy diggante Gambie ak Sénégal gën a nekk benn, ndax am réew boo melee ni bopp kee mel ca ni gémmiñ si, maanaam ni ñu Yàlla def suñu digganteeg Gambie defuñu ko suñu digganteeg Mali, waaye ni ñu Yàlla def suñu digganteeg Mali defuñu ko suñu digganteeg Burkina, suñu digganteeg Côte d'Ivoire. Dëkkandoo jàmm ca gën na ñaari état yi gën a juboo, parce que ab saay-saay mën naa nekk Gambie fexe ba raw di ñëw Sénégal, jële fi fafal naaw ñëw ci naaw Sénégal bi dem. Bu boobaa baaxul ci Gambie. Ab saay-saay mën naa jóge Sénégal làqatu dem ba fii, parce que ñun benn lañ. Gambie wolof nga fay gis, séeréer même bu dee bëriwul, ak pël, soose, soninke, ni nga koy gisee fii ci Sénégal. Kon amuñu jafe-jafe ci maanaam nit ki war a mën a jóge Sénégal rawe Gambie. Man dama jàpp ne sax loolu ndam la, parce que day wane ne sax benn lañ. Bu loolu doon am, loolu nag dafa war a fekk ñaari état yi gën a, parce que loolu mën na am. Mi président bi mën na ko dox, premier ministre, entre les premiers ministres, même ñoom service de l'ordre, ñu xool nu ñu liggéeyante, lu ñu jàppalante ci demee noonu. Teg loo xam ne suñu diggante la ñun ci suñu biir, muy suñu digganteeg Gambie, ñu am noo xam ne nii ak mbakar fegg gu ñu jagleel ba Gambie, Gambie dellool ñu ko. Suñu digganteeg Mali noonu. Président gis nga ko démb bi mu demee, keroog bi mu demee Nations Unies, bokk na ci li mu doon wax sécurité. Loolu day wane ne problème mu sécurité la ñu am, te li tax ñu am ko mooy loolu avantage la, mais bu musiba amee mën naa doon inconvénient, parce que mbir mën na laa jariñ mais mën na laa lor. Nañ fexe ba ñuy jariñ mooy suñu jegeyoo bi ñu jegeyoo ak Mali, ñu fexe ba jàmm am fa, te ñu taxaw fexe loolu jeex fa, muy xeex bi xew Mali wala nangam, ndax ñun dañoo bokk benn peuple lañ. Man mii di wax ak yow rek, sama sant lan la? Cissé. Soo ko waxee, c'est l'empire du Ghana englobé woon ca démb, benn réew lañ woon. Tubaab bi mooy ñëw tasaare ñu. Li ma ciy wax daal ci Madiambal mooy ñi jàpp ne Madiambal dem na France, maanaam Complice lañ, maanaam directement ou indirectement.
Ah déedéet, bul dugal ñuy wax noonu nag.
Waaw, non, déglu ma rek.
Booy jàng jàngatal.
Moo tax ma ne indirectement.
Ah waaw, kon waxal.
Maanaam yaa ngi koy defal li mu bëgg, maanaam kon boog idiot utile lañ bokk.
Ah non, mais ay journal yi def investigation.
Waaw, non, déedéet, Non, dama ne.
bind seen bind. Dem ba ne am na benn Sëriñ bu ñu teg loxo parce que doon wax ak moom bi muy dem.
jamono bi fii ñu toll. Waaw, non, sëriñ bu ñu teg loxo, loolu yëpp mën na nekk.
Voilà, léegi nga bëgg a ñëw fii di ko Ah waaw, mais
Yooyu yëpp ay brouillé ay piste la. damay bañ, gis nga, man ci àdduna la laay bañ.
Waaw.
Nit ki damay bañ nga utiliser ma, def ma idiot utile, loolu laay bañ di ko bañ loo ñëpp. Mooy may defal nit ki li mu bëgg. Gisuma ko creuser ci wet gii may teg, te maa ngi doon suivre journal yi boobu ba léegi. Ñoom ñëpp dañoo dem ci li nga xam ne loolu la ñuy woowee déformation. Boo gisee même plan de bi Redmond Ludington di évadé, plan stratégie bi mu tegoon, nee na génne na ñoo xam ne ci média bi lañ nekk, tudde leen ay déformateur. Maanaam ñu jékki-jékki ne la mi ngi fii, génnewaat la beneen ne la mi ngi fii, mi ngi fii, mi ngi fii. Loolu la waa ji di nekk. Xañ na dafa seetaan série boobu di ko wax. Léegi nag bu ko defee nii, yéen a ngi ko ciy dimbale. Maa ngi tuub. Loolu la ñuy jàppee li ñuy wax idiot utile, mooy yow bëggoo maa defal lii, waaye fexe naa bala koy def loo nga di ko def. Léegi loolu day tax piste yi maanaam jaxasoo, brouiller piste yi. Léegi nag bu toogee ab diir, une semaine, doog a jóg ndànk, affaire bi dal. Mi ngi quelque part, ñu koy jox muy lekk, di ko jox muy naan, ay milliards nag duy caaxaan. Te bu daanoo mu ngi mel ni rek ku bëggoon Moustapha Ba wax. Moustapha Ba, yàlla na ko Yàlla yërëm. Fii dossier yi toll, war nga xam ne bu Moustapha Ba doon dund dina gën a leere nii. Léegi nag am na ñoo xam ne tey Madiambal rëcc da leen di arrangé. Am na sax ñu nekk sax ci biir nguur gi ñoo xam ne ca système ba lañ nekkoon, maanaam acteur lañ ci, tey mën nañ ko ci jàppale wala yu demee noonu. Mu nekk quelque part, loger et nourrir, foo xam ne doo ko fa foog. Léegi nag bu toogee ba xaat jàll, la sëñ Fallou doon wax, xaaral ba xaat jàll. Bu xaat jàllee, bu boobaa contrôle bi dootul kii. Mën na am benn événement bu am sax, màggal sàngam, mu jaare fa dem raaxaloo. Lu ban événement mooy ñëwaat religieux buy waaj a ñëwaat fii? Nañ xoolaale loolu, nañ xool calendrier musulman bu amee. Xam nga ñun dañoo bëgg affaire xew-xew wala dara wala yu demee noonu, mu jaare fa. Xam naa bu doon jamonoy gàmmu nag, jamono bi dina baax ci moom, wala jamonoy màggal. Mais daal bu gaa yi jàpp ne ma nga France. Nañ jàpp ne Waaw.
Kon daal yow si gàttal, yow Saa Wolof. Gëmuloo ne Madiambal mu nga France.
Déedéet. Man damaa jàpp ne mi ngi ci réew mii.
Voilà, loolu yow sa xalaat.
Sama sixième sens daf ma jox ne à 90% mi ngi ci Sénégal. 10% yi nag mooy jàpp ne ma nga jaar Gambie wala ma nga te li waral doom ji doon daw ak yépp ci brouiller piste yi, dafa participer ci lu mel noonu. Lii mooy li ma gëm.
Am nga ci droit de.
Ah.
Waaye nag lu nit ñi gëm aussi.
Waaye yéen ñii di
Bul ne non, attends, non, ça attention. Chaque fois nga toog fii journal bind, ñu toog fii commenté ko. Nga wax ci journal bi. Ay journal ñoo bind, def des investigations, wax li ñu wax. Peut-être am nga droit nga gëm, am nga droit nga ñàkk gëm, loolu moom peut-être yow la. Mais je pense que li ñu wax leer na, mooy am na ñu waxal, ñu teg leen loxo, y a des audios et cetera et tout. Peut-être on suivra de très près. Et puis gëm naa ne tey suñu professionnalisme police quand même, bu dee mu ngi ci réew mi, peut-être yàgg dinañ ko teg loxo. Man gëm naa loolu.
Ah non Moo tax police ñoom déggoo ñu wax li ñuy wax.
Ah waaw.
Moo tax ma ne la bàyyil ba xaat jàll. Waaye niñ ci gaawee bind, xam nga gaa yi nag parfois maa ko njëkk bind, joxe avion boo xam ne mi ngi départ, yooyu yëpp mën nañ la ko jox, ah nga yaakaar ne yaa ngi ak dara. Gis nga bon, day xaw a viser de trop. Gis nga, ma fàttaliwaat ko rek. Gis nga bi Adji Sarr jékki-jékki ñu ne amaat na nangami audio yu génn yuñ amaat ci Adji Sarr yu mu am ci gaa yi, ñu ne Baye Mbaye am si moo ko yor, ñu naan audio yi, audio yi. Xaw man dama dul bàyyi chaque fois fi nit ñi xalaate rek, te loolu dafa baax ci affaire yi. Waxuma ne maa am dëgg de. Gis nga sama benn baay bi ma jàngal ci wàllu histoire, ki ma ci dimbale, Baye Mbaye Guèye Sylla, bi ñu génnee photo sëñ Touba bi France, mooy photo boobu mu nekk ci leeñ mi, mooy bu bi mujj génn ci moom quoi. Ñu bëri dañ, man damaa jàpp ne photo bi sëñ bi la. Ñëpp moom d'ailleurs sax photo bi sëñ bi la, mais Baye Mbaye daa bañ ne ñeet, ñu wax wax mu ne ñeet. Bi mbir mi di kii, comme man jege naa ko ak yooyu, ñu ciy waxtaan, mu ne ma lii gën a tax ma jàpp fi ma jàpp, dem naa sax ba mbir mi convaincre ma sax ci nangam. Waaye bu ñëpp ne woon waaw tey, ëllëg tubaab yi génne photo boo xam ne ñoom ñoo ko monté, booba iyaa xewagul comme nii, taxaw ne la sëñ bi la, waaye def na nangam, noo koy dindee? Maanaam mbooloo mi faaw mu am ci ñoo xam ne dañuy gisee le contraire pour ëllëg a tax ñu lay wax. Gis nga nit ñëpp bukki dana li ñëpp waxee dëgg. Est-ce que li bukki waxee dëgg du dëgg? Gars yi dañuy xool, mais ki leen jox information bi kan la? Gis nga coowu Adji Sarr bi mu ne Ay nangami audio génn na. Benn audio 18 minutes moo am bu leer. Mamour Diallo di ci wax, Adji Sarr di ci wax. Mais Adji Sarr, nit ñi xam ko, après gars yi téyaat ko, muy jubóo na ak ñoom. Léegi lu war a xew, lu état mënoon a def pour génn ci waa kër ñàkk jàmm, mooy fexe def loowaat ko ay yeneen audio pour yàq audio bële. Ma ko jotee, ma waxtaan ak sama sëriñ bi Njaay Jaata, maa ngi lay ziar, mu wax ma ne ko damaa ragal ne Baye Mbaye MC mi bootul gars yi jàppi ko audio utile de. Mu ne ma luy audio utile? Ma ne ko ñu def loola, yow bëggoo lii, mais sa noon fexe ba def loola loo xam ne mu ne ma ne ko imagineel bi affaire yi génnee, Adji Sarr naan la buggaana ma, Ahmed Khalifa Niass ma, Abdou Mbow ma, ba ci Aliou Sow. Ma ne ko lii day tax ëllëg ab juge bu jubadi mën a boole audio yëpp sànni ca àll ba. Boo woowoon Cheikh Bara dana la nii la ma ko Saa Wolof waxee woon. Maanaam man damay bëgg nit ñi mën nañoo xalaate lii de, ma ànd ci. Waaye nag ba nëgëni li nit ñi wax lii yëpp, lan moo la indil firnde? Yow da ngaa gis Madiambal nekk France, gis nga ku ne la gis naa Madiambal. Xam nga amagut.
Man moom démb bi ma jotee information. Mënoo ci waxtaanal, dama ne. La Madiambal que je connais, fu mu dem fu ne dafay def futom ne maa ngi fengam.
Ah.
Waaw.
Vous êtes dans l'abstraction.
Non, attends.
Non, day defante. Non, si. Madiambal day defante ak état. Bu amoon démb joon day defante ak état. Loolu victoire la.
Léegi allez-y, caa bàyyi ko mu
Li ma bëgg a wax fii mooy.
Cuun boo gañee da ngay jubilé.
Non.
Bàyyi ko léegi mu wax.
Waaw, non, de ñoo amoon kàddu.
Bon.
Maa amoon kàddu.
Waaw.
Waaw, léegi bàyyi ko mu daaw, bàyyi ko mu wax léegi. Waaw, léegi bàyyi ko si kàddu gi moom mu wax.
Yeggali sax.
Allez-y, Thioune.
Cuun wax na.
Thioune, allez-y.
17 minutes, man waxaguma 10 minutes.
Li nga wax kay moo ëpp kay.
Allez-y Thioune, bu ko tontu.
Vérifier.
Non, bul teg ci vérification yi, allez-y si fi nga nekkoon di wax.
Gis nga, ñun soxlawul ñuy vraiment ñuy def exposé bu dul gudd. Dans tous les cas, il y a un problème. C'est ça la vérité.
Ah waaw, loolu de moo am.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Même bu nekkul France, problème bi mooy yaa ngi koy wër, mënoo ko jot. C'est ça le problème. Loolu problème la. Nit ki soo ko teree mu génn réew, d'accord, il faut prendre des mesures. Dans tous les cas, il ne peut pas sortir. C'est ça la vérité. Loolu mooy dëgg. Kon lan mooy njëriñu opposition? Soo deree nit mu génn réew mi, da ngay jël les documents de voyage nga xamante ni même bu demee aéroport Gambie du dugg, du fa lay jaar. Xanaa aéroport balaa ngay embarquer di nga dem contrôle document. Ces documents là boo ko confisqué, il ne peut pas sortir du territoire, même si c'est dans un pays étranger. Ou sinon day jël xanaa gaal, jël li ñu tuddee Espagne wala Maroc, te loolu doo ko jël ay bus. Te loolu, je dis bien, l'erreur c'est quoi? La faute mooy la faille, c'est quoi? Quand tu interdis à Thioune nga ne ko La ne yoroo passeport, fooy duggee?
Bu yeggee Gambie. Ku la wax yorul passeport?
Non, dama la ne li ma wax ma loolu de. Dama
Ci lu wax leen, bu fekkoon dañoon jël ay bagages am yëpp, du mën a voyager.
Dama ne Dama ne sens opposition.
Oui, loolu la wax.
Pour que mu am solo mooy soo ko teree mu génn, nga ne ko fii daa en tout cas doo fi jaar, da ngay récupérer le matériel bi nga xam ne moo ko mën a permettre mu voyager feneen fu dul sa réew. Loolu laa wax. Léegi loolu jotewul ak dara sur les frontières. Loolu mesure la li ñu tuddee conservatoire, nga xamante ni c'est une prévention pour empêcher à la personne mu génn. Léegi Mais waxuma loolu de, c'est-à-dire quand je dis cela mooy benn, même si leneen maa ngi ñëw, jógee na aéroport, dugg na réew ci Dakar léegi supposons, waaye xam nga fu mu nekk.
Madiambal génn na ba pare.
Soo xamoon fu mu nekk, jëli nga ko.
Waaw.
Waaw, loolu problème la.
Waaw.
Loolu beneen problème la.
D'accord na.
Léegi loolu waaw ba tey Même bu dee nekkul France, ba tey xamoo fu mu nekk.
3 jours sax, 3 jours yoo xam ne kenn mënut xam fu mu nekk.
D'accord na.
Wax ma fu mu nekk.
Moom kay xamul.
Demal waa enquêteurs yi wax leen fu mu nekk.
D'accord na.
Bu ñu xamoon, jëli nañ ko, sëñ bi.
D'accord na.
Donc loolu problème la. Te beneen bi mooy l'histoire de la porosité des frontières au Sénégal. Loolu vraiment du débat, tout le monde le sait. Xam nañu ne fii Juan Branco def na fi conférence de presse, yaa ngi dégg, bu muy génn ak bi waa su kii service di ñëw ci conférence de presse bi, matul 10 minutes fekkuñ ko fa.
Te def na fi 3 jours wala 4 jours yoo xam ne gisuñu ko.
Waaw. Gisuñ ko, mu dem Mauritanie. Wala da ngeen fàttali loolu? La conférence de presse, man bu ñu koy def 15 heures, Yàlla xam na ne man mënu ma woon comprendre Juan Branco mu ngi Sénégal, parce que dama jàppoon ne selon lu ñu ko visé, interdit ko mu ñëw Sénégal.
Am na fi kay.
Bu ma gisee ci au cœur, parce que man l'hôtel Relais, moi je connais, su ma gisee image damay xam ne lii Sénégal la. Après dama poser la question: mais attends, comment kii ñu tëree ko mu génn réew mi, mu dugg ci réew mi par voie illégale, ba pare nga ñëw Dakar, kenn gisul la, nga dem ba ci au cœur de Dakar? C'est ça la vérité, au cœur de la ville de Dakar, Relais centre ville la. D'accord, Ndakaaru la, soriwul sa këru Macky Sall, soriwul les résidences ambassades yi nekk ci biir Fann.
Mën fa jël
Yaa ngi dégg, mu nekk ba foofu noonu def conférence de presse, wax lu muy wax, wax na plus de 5 minutes.
Problème bi yow li nga Dagg du sa Juan Branco de.
Léegi
Madiambal comment mi ngi France wala feneen. Loolu moo nekk débat bi, moo taxoon nga jëlaat. Ñëwal ci loolu.
Léegi maa ngi Li ma bëgg a wax rek.
Li wax ni luñ fekkee la. Voilà.
Question de surveillance ak porosité lay wax. Et c'est là loolu moo fi ne. Les hommes passent, d'accord, les réalités restent.
Oui.
Yaa ngi dégg?
Demeure, oui.
Loolu moo fi am. Mu génn fii, même pas 5 minutes, mu def na discours plus de 5 minutes, d'accord, mu génn, ñu dugal ko, xaw ma fa la dugg, mu génn réew mi dem ba Mauritanie. Après nga jàpp foofu noonu ngay ndamoo, looy ndamoo? Tu as échoué, parce que l'échec, c'est quoi? Il ne devrait même pas rentrer au Sénégal.
Normalement.
Waaw, il rentre au Sénégal, il quitte, quel que soit fu mu duggee, quel que soit voie bu mu duggee, il a fait plus de 100 kilomètres pour ñëw à Dakar. Ça veut dire que 100 kilomètres, la personne di jël si oto di bàyyi nii et cetera. Dama la bëgg a wax rek, maanaam li Juan Branco def, Madiambal mun na ko def. Et loolu, ils ne sont pas les seuls à quitter le pays de manière illégale, ils sont pas les seuls. La preuve, le ministre de l'Intérieur, lu muy def nii temps yi, preuve la, mooy mu ngi recenser des étrangers ba résidents au Sénégal irrégulièrement, te mu ngi leen di delloo. Te fan lañ jaar? Kenn jëlu ci avion, kenn jëlu fi avion. Kenn jëlu fi loo xamante ni gaal la. Danoo ñëw, ñenn ñi sax dañuy wàcc di yéeg ñooñu. Dama ne sëñ bi, problème bi mooy il y a un problème. Affaire Madiambal Diagne, ce n'est que une partie, c'est ça li ñu tuddee face visible xaw ma de l'iceberg, xaw ma ñu koy tuddee. Loolu léegi nag, ndax nekku fi? En tout cas li ñu wax que nekku fi wala mu ngi France moo gën a plausible que mu ngi fi. Waaw, moo gën a plausible. Léegi nag ku mu neex nga gëm leneen. Dama ne le fait que mu ne dem na France moo gën a plausible que mu ngi Dakar, mu ngi Sénégal, moo gën a wóor, parce que au contraire, au moins lépp luy gëmloo ne nekku fi, mu ngi France, am na fi. Yaa ngi koy wër, il est injoignable, il est invisible, il est inaccessible et il est mënoo ko arrêter. Kon kay bu la waxee maa ngi France, mun na ne. Te aussi il y a les possibilités que mu qu'il quitte Dakar pour aller en Gambie pour prendre un vol. Alors ça, c'est un problème.
Gambie soriwul noonu, oto bu baax.
Donc Ah, du Sonko ngi nii jógee na Dakar dem Casamance, kenn xamul ne mu ngi fa.
di la arrêté.
Guddi googu kan moo xamoon? Ah, Sonko jógee na fii dem ba Casamance, il a fallu mu photo pour wala ne yéen a ngi may tere génn réew mi, waaye dem naa frontière Sénégambia, xam nga kii Sénéba. Ju boobu bàyyi na yëguñ ko de. Donc pour dire que du problème bi, bu ñu sañoon suñu sécurité réew. Xoolal, kenn du dugg. Mais nag loolu nag vraiment nga ñu baal ñu, waaye loolu y a un problème.
Problème bi du ci wax naa la ne frontière u Sénégal ak Gambie, c'est très normal mu poreuse. Loolu mënoo ci dara. Sa gémmiñ gi, bopp bii nga nekk, sa gémmiñ gi da cee bokk. D'ailleurs Gambie ak maanaam Gambie ak Sénégal sax, bu ñu xoolee histoire, mooy li warul woon a am. Maanaam ne Gambie ne Sénégal, pour ma bañ a wax ne Gambie moo warul woon a wala, parce que réew doo kii, mais réew réew la. Kon problème bi mooy gisuma lu gën a naturel nit mën a jóge Sénégal dem Gambie. Loolu xam nga lu muy gën a wane ni ñu boolooyee. Frontière day naturel. Yenn réew yi, pour nga gis frontière dëgg-dëgg, am nañ fulla yi. Réew bu waree nekk réew, day nekk réew. Frontière day dooni sew ne moo koy dagg, mu moo xam muy géej mbaa muy ay dex wala muy ay tund. Loolu la ñuy wax frontière.
Mais kaayam la wax aussi kaayam.
Waaw, non, d'accord naa ci.
Kaayam la wax nii. Kaayam am la, mënoo ko weddi.
Weddiwuma loolu. Weddiwuma ci loolu.
Voilà.
Sama mbir du loolu. Xam nga léegi lan la?
Kon sa mbir lan la?
Profilu dañoo nekk ci Madiambal.
Exactement, lan la?
Nañ dellu si ci Madiambal.
Waaw.
Tey boo doon profiler, maanaam ak melalkat, tey pour nga loolu dafa am ci même enquêteur yi. Boo demee ci police wala nga dem feneen ak feneen, dafa am koo xam ne mooy wax profileur, mooy profiler. Kooku liy njariñam mooy suñu demee ba police ñëpp bu ko war yëpp daal di lottu ci gis mbir wala nangam, kooku day dugg ci bopp bi, day ñëw ñu tegal ko waa ji fi mu juddoo, fi mu nangam ak nangam ak nangam ak nangam, fii la yaroo, lii la doon def bi mu nekkee classe, lii la doon def, journaliste la, ndax nan la daan def, est-ce que nit la koo xam ne ni dafa réservé wu, su masaana tukki nu muy def. Am na ñoo xam ne suñu xëyee li ñuy njëkk ni petit déjeuner au lit, nangam nangam, comme ñaaxarañ loo. Kooku bu xëyoon dem France nga koy wër, mu dem France posté wut ba yegg na France, bu ko defut xamal ne kii wut. Wax nga ma Ousmane Sonko. Ousmane Sonko bi mu demee ba jaar rëcc ba dem fi mu def lu mu dem, dafa dem ba ci frontière bi, fi frontière Sénégal ak kii, mu ne la maa ngi nii, yow dëggal nga li ma doon wax ci wut. Madiambal yegg France, victoire la ci moom, trophée la ci moom. Yaa ngi nii di ko wax fii naan suñu police bi nangam la, loolu la ci bëgg. Li ngay wax nii tey, loolu la ci bëgg.
Kon bu nekkoon France wala mu nekk feneen ak feneen, war na la ko bu yàgg yàgg yàgg.
Nag li ci wax.
Waaw, non, bañaluma ko de. Man dama ne la à 90 pour cent. Non, bañu ma ko. Xam nga man samay wax
dama waxal sa wax noonu rek.
Yow gis nga yow même ni nga may tontoo sax dafa xaw a ñagas chaque fois par rapport bu dee ñeneen. Loolu dee ko xool bu baax a baax. Dem na ma la suivre yow ak Daouda, wallaahi émission bu neex ngeen def. Mais Yàlla xam na ne noonu boo ko doon def ak man, émission bu neex a neex ngay am. Man aw ma ci problème. Si à l'aise, aw ma problème. Man noo ma daggee amul problème. Si c'est ma défendre, man aw ma ci benn problème. Man naa ciw man caa, aw ma ci benn problème. Maa ngi nii dew ma école, maa ngi taxaw fii, loo wax ma daj.
Maa ngi jégalu.
Voilà, te loolu mooy waaw, non, moom laa lay wax. Man aw ma ci problème ak keneen ku dul yow. Xam nga dama lay wax ne la kooku ku ñuy wax muy ma jàmbal, man argument yu solide laa am. C'est du lourd. Man aw ma yooyu problème. Dama ne la ki bañ ba ne la man à 90% génn dëkk bi. Kon man desaan naa marge de manœuvre boo xam ne 10%. Waxuma ne Madiambal mën naa génn, mais li ma gëm mooy génn gut fii. Te li mu bëgg a def, yéen ngeen ko ciy dimbale tey. Maanaam waxuma ngeen dimbale ko ci pour dimbale ko, maanaam li ngeen di def mi ngi ko ciy dimbale moom. Maanaam li ngeen jàpp Sénégal, loolu mooy li gënal li ñenn ñi jàpp, mooy li gënal Madiambal. Maa ngi xam naa ne ma maa ngi koy reformer parce que bëgguma accuser kenn. Parce que non, accuser wu ma kenn, parce que képp ku ciy taxaw di wax, bonne foi moo la tax di wax. Mais boo ko waxee nga jàpp lii, nit ñëpp di wax loolu, def nañ li gënal Madiambal. Du ma ko wax, waaye ku ma ko waxal ma jël. Madiambal bëgg na nit ñëpp jàpp ne génn na. Léegi bu nit ñëpp jàppee ne génn na, lu xew? Léegi bu ma nee génn tey, jamono yi dalay wóor ne Sénégal fépp ñi ngi xool fu Madiambal jëm. Loolu nag kuy làqatu jamono bii di dox di génn, war vélo wala war scooter wala war leneen ak leneen ak leneen, arrangé wu la. Su doon man la, nu may def? Man tey bu ma duggoon ci profilu Madiambal, nekk profil la tey, man di xool dugg ci profilu Madiambal, la may def man saa bu doon man la tey. Bo xam nga nit nooy def, da nga naan jamono yii ñu ngi may wër, gars yi teg nañ ma bët, état mu ngi ma bàyyi xel, nan laay def? Mais damay dem ci sama benn xaritu may gay, ngeen baal ma, xam nga may gay ñu amaale néeg noonu, ma jox la exemple rek, damay bañ a tudd ci yeneen restaurant yi wala nanga wala ma bañ a wax foofu. Sama benn xaritu may ga bu ma ci jubóol, mu bàyyi ma may fanaan ci këram gi. Kan moo may soupçonné ne man en tant que journaliste wala Saa Wolof dana dem di fréquenter mayga bi? Nu muy def? Loolu man foofu ma toog fa, sama lekk ak ma fay fekk, sama naan ak ma fay fekk, ma bàyyi ba xaat jàll, mu jëlal ma 15 jours. Madiambal buy génn dëkk bi, bu doon man la jamono bii, ay 15 jours ci kanam laay doog a tànte, parce que affaire bi boobaa dana ne rëng. Su fekkee jàppuñ ma ci laay doog a génn. Lii laa la wax. Kon il est pas forcé, mais tamit da ngay jëlaale ne Madiambal jamono bii trophée lay wër. Su nekkoon Suisse, Adji Sarr, Madiambal fexe na ba génne ko, d'accord. Mais kañ nga dégg Adji Sarr bi muy dem photo wu na, gisoo ko ak leneen ak leneen. Bi mu demee Suisse wala feneen lay doo ko wane ne maa ngi nii. Fii ñëpp ñi nga xam ne ñi ngi amlante état, ñëpp loolu la ñuy def. Comme wax nga ko Ousmane Sonko, bi mu demee ci frontière yi lay doog a photo wu ne maa ngi nii, parce que wan na gars yi ne génn na. Loolu leer na. Mais kon nañ ma wax bu ma wax ne maanaam li ma wax mooy à 90%.
Kenn wax la leen.
Waaw, non, dama ne man damaa wax ne à 90%. Waaw, bàyyil, comme maa ngi ci jotaay bi rek, baal ma defaraat ko, loolu du gàcce.